Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñu topp ci seen Jazboul Mouride. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo ak ziar yëpp nag Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumb leneen tañ fekke ko. Waaye ñaanal ko baax sunu yaakaar Serigne Cheikh Jëmm mi nga xam ne mooy sunu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te wéral ko ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumb leneen. Mbokk yi, di leen ziar bu baax a baax na ci bis bi tey di ñetti fan itam xarit ci atum 1442 gannaaw gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di la 23 août ci 2020. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu mucc ak wér, waaye tamit yàggal fi sunu kilifa yu baax yi. Xam ngeen ne tey jii ci ñetti fan itam xarit nag ñu ngi fàttaliku bis bu màgg, bis bu tedd, bis bu rëy, bisu boo xamante ne bii bis la woon ci mboolem jullit yi, waaye mboolem taalibe yi, waaye mboolem Baay Faal yi, muy bis bi nga xam ne sunu yaakaar di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ci la wujjee sangam bu tedd ba di Serigne Touba Cheikhul Khadim. Mu tombeek ñetti fan itam xarit, ñii ne le 3 juin 1930, ñii ne le 9 juin 1930, waaye taarix moo baaxoo wute. Waaye mi ngi tombeek ñetti fan ci guddi talaata, muy altine ci guddi bët sedd talaata ca njaarim, ci teewaayu nag mag ñi nga xam ne Cheikh Ibrahima moo leen defar. Damay wax ne moo doon ñoo doon ay bëkk néegam, muy ku mel ne Baye Cheikh Moudou Fatma Fall mi nga xam ne ci ay loxoom la maam Cheikh Ibrahima Fall wàcc liggéey, Baye Cheikh Ñang mi nga xam ne daara jébb la nekkoon doonoon jëwriñ ja, maam Cheikh wàcce ko indi ko njaarim def ko bëkk nekk, daan nekk ak moom lu bari. Baye Cheikh Diaw mi nga xamante ni moom it ci nekk ñi nekkoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci la bokk, ak góor gi Ousseynou Ñang, Baye Ousseynou Ñang mi nga xamante ni bi moom it ci mag ñi nekkoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall njaarim la bokk. Lii la ñu mag ñi nettali nañu ñii fekk nañ demuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye keleen ka ca topp mooy Cheikh Mouhamadul Bachiru Mbacke mi nga xam ne wax nañ ne bi maam Cheikh Ibrahima Fall wàccee liggéey, moom la Serigne Mourou Moustapha Mbacke sant ngir mu indil ko ko Touba. Loolu mooy altine ci guddi bët set di talaata ci la am, waaye ca talaata ja nag bañ xëyee ci lañ ko yóbbu Touba. Dégg naa ci làmmiñu góor gi Ibra Fall Maajoor, ñu ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram, mu wax ne booba mi ngi tolloog ñi ngi gas raay bi bàyyikoo njaareem jëm Touba. 1929 lañ ko tàmbali, waaye 30 fin 30 la yegg. Bi Yàlla dogalee ñi nga xam ne tàmbali nañ liggéey bi ci ndigalal maam Cheikh Ibrahima Fall lim joxe woon, nga xam ne 700 nit la joxe woon, te sëñ Ablaye Fall Ndar moo leen jiite woon, ndax 1000 nit ak 500 la tubaab yi laajoon sëñ Mourou Moustapha Mbacké. Cheikh Ibrahima naroon a joxe lépp, waaye Cheikh Mourou Moustapha moo ko ne seetal looy barkeloo ci mbooloo, ñi ci des indi seeni mbooloo. Maam Cheikh joxe 700. Sëñ Ablaye Fall Ndar jiite leen, équipe bi Cheikh Ibra Fall joxe ñooy jiitu. Waaye bi nga xam ne dem nañ ba talaata joo xam ne wax nañ ne waxtu tàkkusaan ci la saamam Cheikh yegsi di seet si liggéey bi, waaye booba xam naa mi ngi tàggatoo ak ñoom, ndax danaa dikk ci talaata joojee la ca xew ak la maam Cheikh Ibrahima Fall wax mag ñi. Baye Fall Madior nee na keroog bi Cheikh Ibrahima ñëw, mi ngi ànd sëñ Modou Mbenda, moo daan daamar, moo yoroon daamar gi di ko dawal, mi ngi ànd ak ku ñuy wax Yuusu Ablaye Xaar Diop, sëñ Mat Loo doomi sëñ Mambay Loo, sëñ Njaay Roxeya, Baye Cheikh Tall Galaw, Baye Yaram Mbay. Nee na biñ egsee wàcc na wax ak ñoom, sant leen ne leen Modou Moussa Mbacke mooy góor, ah Cheikh Modou Moussa Mbacke mooy góor, seen liggéey bi mbaa foowu leen. Ñu ne ah déedéet, mun na seen pënd baa may seen aras, daana ku ne war naa def ni yéen doom, ku ko mënta def nii ngeen koy defee, na gas am leeñ mooy am pax bu jël bu pënd bu jógee jaxasu seen pënd bi doon. Daan na ndax pënd bu liggéeyal sëñ Bamba kat doom fa ñuy fanaane sori na, daan na ndax pënd bu demee da yëgle ko ko def. Cheikh Ibra ne yëgal ay waajuram lépp ci mucc lay tàbbi. Daan naa borom yoon wi àll leen ma liggéeyukaay ma def ni yéen. Mag ñi neen ku ñuy wax Jibril Géey ko sànni peel, Cheikh Ibra ci wetu ndeyjooram jànj la, mu tibb juróom-ñaari peel daal di taxaw ne gis ngeen ñu ne waaw, mu ne man it doom gis naa leen. Daan ne waaw fu Tuubaa féete, mag ñi di ko joxañ, mu ne ah bàyyi leen ko xam naa ko doom. Daan na maa ngi bëgg a mat góor. Loolee bisub talaata la. Kon ndekete Cheikh Ibra ngi tàggatoo ak mag ñi, ndax benn mooy maa ngi bëgg a mat góor, loolu wax la. Bi ci desit mooy na ngeen ma seedal ni ñëwoon naa ci liggéey bi, loolu it ak tàggatoo la. Ndekete mag ñi xamuñu li xew, waaye booba Cheikh Ibra day tàggatoo ak ñoom. Ba mu leen ñaanalee ba pare, Daal di yéegaat ci oto bi, oto bi jégg natt boobu ñu natt ci kanam, mooy fi ñu war a gas natt bi jëm daara guy ngéen. Wax nañ ne fa la saam Cheikh Ibrahima Fall mujj. Loolu bisub talaata la. Ba talaata ja dellusee altine ci guddi fa leen Cheikh Ibrahima romb jëm Touba, ndax Baye Fall Maajoor nee na altine ja fañ fanaan ci guddi ga keroog sump la ñu tëdd ca keroog ngoon ga ca guddi ga fa la ñu Cheikh Ibrahima romb jëm Touba. Bañ xëyee yoonu Touba mbooloo mi bari lool, asamaan dafa taw keroog ndox mu bari. Nee na comme am na ku ñuy yilif ci tubaab yi nga xam ne moo doon suñu maître ci wàllu ngas bu raay bi, biñ ñëwee tàgg ko ne ko kat suñu kilifa gi jiite woon liggéey bi moo fi bàyyi ko. Mu ne kan góor la? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax bàyyi na fi njaboot? Ñu ne ko waaw, ndax ñu ci bëri ak njabootam lañ. Mu ne ah kon bu ngeen bëggee dem dem leen. Baye Fall Madior nee na keroog bi ñu jógee ca ngas ma pour fekke ji denc ba ci talaata ji, nee na bi ñu ñëwee Touba comme dox bi dañ doon dox te yeex na yeex nañoo yegg si, fekk nañ la cay farata lépp ñu def ko ñu wàññi ko ñëw njaarim. Waaye bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi tàggatoo nag, nga xam ne altine la fatu, waaye bi mu xëyee ci altine ji la ñu mag ñi nettali. Loolu Baye am ni ñang moo ma ko wax fa gébbu, te nee na Baye Cheikh Ñang Baye moo ko wax, te Baye Cheikh Ñang wax nañ ne keroog bi saam Cheikh di dem booba Baye Cheikh Ñang moo koy bës, ndax daf ko ne Cheikh bës damaa bëgg nga bës ma, daal di tàggatoo ak moom. Foofu ay wax la, danaa ci dikk. Bi nga xam ne saam Cheikh mi ngi fattu ci altine ji, daa xëy ci suba gi, Baye Cheikh Ñang nee na ne leen lépp lu newut ci kër gi na ngeen ko yut sëñ Modou Moustapha Mbacké, na ngeen buub lépp yóbbul ma sëñ Modou Moustapha Mbacké. Nee na ñuy jël bagage yi di yóbbu njaareem ci kër, di yóbbu ci kër gu mag gi, di jële kër Cheikh di yóbbu ba di dajji lal yi. Nee na biñ demee bay waxtu timis, mu ne ah Cheikh Ñang, nee ma ne Fall, mu ne ma mbaa kër gi dara desu fi? Nee ñu ne ko ah Fall. Mu ne ah daraa ngi fi? Ñu ne ko dee dara desu fi. Mu ne ah waaw góor. Baye Cheikh Ñang nee ma ne ko ah Fall, 90 dërëm dee ngi fi. Mu ne ah 90 yi Cheikh Ñang nu mu demee? Nee ma ne ko diw moo fi ñëw indi 20, am ko ànd ak baayam ñëw joxe 10 dërëm, am ko am nañoo jàppoon ay bagaasam ci raay bi, waaye bañ ko bàyyee libéré ko mu ñëw moom joxe na addiya nangam. Maanaam mu di ko calcul di ko wax ba mat 90, mu ne ah gars yi de góor lañ, waaw waaw leen góor, waaye ba bañuy fay wax bàyyi jëf. Loolu la Cheikh Ibrahima mujj a wax ak mag ñi, ba bañuy fay wax bàyyi jëf. Loola tàggatoo la woon ci waxtu woowee. Daan ne ko ah Cheikh bës ma. Bàyyi Cheikh Ñang nee ma di ko bës di ko bës ba mu ba egsi ci bay jege bopp bi. Mu ne ma Cheikh, ma ne Fall. Mu ne ma dama bëgg bu ma fi jógee na ñëpp topp Moustapha Fall. Ah Cheikh, ma ne Fall. Mu ne bu ma fi jógee na ñëpp topp Moustapha Fall. Baye Cheikh Ñang nee sama xel na yar am lum ci lum dem, nee ma daal di jooy. Nee na fekk maa ngi ko tiim, nee fi ma koy jooy, fi may jooy samay rongañ dal Cheikh Ibra Fall. Mu sigg na ma ah Cheikh Ñang mbaa da ngay jooy? Ma ne ko ah waaw Fall. Mu ne ah looy jooy doom? Ah dama bëgg waxtaan yow ngay jooy, boo jooyee kat duñ waxtaan, boo jooyee kat doom duñ waxtaan. Cheikh dama bëgg su ma fi jógee na ñëpp topp Moustapha Fall. Sama lal bii man Ibra Fall ku mag na ngeen ma ko toppal, lu mag ci moom danaa dugg ci biir motale ko. Loola waxoon na ko bu yàgg. Loola mag ñi nettali, Baye Abdou Ñang wax na ma ko ak mag ñi nga xam ne fekke woon nañ. Cheikh Ibra tàggatoo ak ñoom, ndekete ne suuti nag la lii nag ma cay teg Baye Moustapha Seck moo ma ko nettali. Waaye lee nag maa ngi ko dégg ci Baye Cheikh Ñang bu gébb, Baye Amdi Ñang mu Baye Cheikh Ñang bu gébb moo ma ko wax. Li waaye lii ma ciy teg nag Baye Moustapha Seck moo ma ko nettali. Nee na Cheikh Mouhamadou Bachir daal di yegsi, mu naa kooku Baye Cheikh Ñang na ko Serigne Bassirou Mbacke day nuyoo. Mu daal di waajal la mu koy nuyoo, ndax Cheikh Ibra Fall daawul jox doomi Sëñ Tuubaa lu day waajal addiya bala mu koy jox loxo. Bi mu waxtaanee moom pare, sëñ Bassirou daal di tàggatoo ak moom. Mu ne ko ah Mouhamadou Bachir fanaanal, fanaanal, ndax sa baay dama diggoon ngan. Daa di teg ne ah te kat àpp naa ko ba ci soxna may caat ma, te man kat jug naa ba noppi. Ah ma ne fanaanal, sa baay dama diggoon ngan, àpp naa ko ba ci soxna may caat ma, te man kat jug naa ba noppi. Wax nañ ne Cheikh Mouhamadou Bachir daa di joxe ngant nga la mu waroon defee, daa di mujj fanaan. Nga xam ne léegi mujj daa di mujj fanaan nag. Ndekete booba wàccaay wa sëñ Bassirou mënu caa ñàkk, ndax moom mooy ki ko indi Touba. Loolu it Cheikh Ibra Fall teg ca ne ko soo fanaanee danaa la booleeg mbooloo, fanaanal, boo fanaanee danaa la booleeg mbooloo. Waaye mbooloo mi la ma bàyyi Moustapha Seck nee na ma yegg si nañ ci, yegg si nañ ci mbooloo mi fii ñu fii jamono toll fi ne yegg si nañ ci loolee. Léegi nag ba loola amee, sëñ Modou Moustapha bi saam Seex nag wàccee, sëñ Bassirou daal di koy wax sëñ Modou Moustapha, mu ne ko nañ ko indi Touba. Kon ma fàttali ne Cheikh Mouhamadou Bachir moo indi ku tedd ki Touba 1927, keroog bi mu làqoo ci njëriñ ba yàlla dogal sëñ Modou Moustapha ñëw ba xam ne dem nga am na, bañ waajalee oto ba ko war a yóbbu Touba, muy Marqué defe naa su ma juum marqué dalaay te sëñ Balla Coro moomoon ko, Duut Cissé di doon sëfoor sëñ Balla Coro, di sëfoor di bokk ci kër sëñ Balla Coro. Jur ña indi sëriñ bi Touba muy sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, sëñ Seex Xari Jeng Jóob, sëñ Maxtaar Silla bëkk néeg, Mouhamadan Tandaxi, sëriñ Basiiru, juróom yii ak Duut Cissé ma ko doon dawal muy juróom benn yi indi sëñ bi Touba. Sëñ Basiiru nga xam ne moo jiite convoi boobu ndax sëñ Mourou Moussa demul. Dégg naa ci Baye Seex Fat Takk Jóob mu ne keroog yéggoon naa sëñ Mourou Moussa mën a wàcc ñu des ci kër gi. Kon waxtu woowee ñu indi sëriñ bi Touba, ba ñuy indi sëñ bi Touba, Yàlla dogal na it sëñ Basiiru moo indi sëñ bi Touba. Waaye keroog ba suñ borom dogalee itam maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko Njaaréem, mooy ci ñetti fan tam xarit yi bis ni ki tey Cheikh Mouhamadou Bachir fanaan, moom it moom mooy ki indi Sëriñ Touba Cheikh Ibrahima Fall ci kanamu ku tedd kii di Cheikhul Khadim. Wax nañ ne biñ dikkee Touba itam, bi nga xam ne loola am na, nga xam ne sama borom dogal na dem gi am na bañ indi ko Touba, te mi ngi fekk raay bi egseegut Njaaréem, booba toll nañ dala, waaye Cheikh Ibra Fall barkeelu na ca, wax naa léegi daal di dem tàggatoo ak ñoom. Bi Yàlla dogalee nag ñu egsi Touba, mag ñi nee nañ ke sëñ Fallu lañ ko fanaanal. Loolu dégg naa ko, ñu ne ke sëñ Fallu lañ ko fanaanal. Dégg naa ci làmmiñu Baye Moustapha Seck mu wax ma ne ma ku ñuy wax yaay Fat Jaañ wala yaay Astu Jaañ moo ko nettali. Nee na ko keroog bi ñuy indi saamam Cheikh dafa fekk maa aye njëlul sëñ Fallu. Nee na togg añ togg reer, nee na coono yi jàpp ma gëmmentu ma nelaw. Nee na ci fajar gi may wut mattam poftan mu ma tàngale café. Nee na seen ci biir mbaar mi luñ sànge, luñ tëral sànge ko mbàjjum leen. Nee na ma ñëw ci kenn ci soxna yi nga xam ne ci mag ñi la bokk, moo ma fa jiitu. Ma ne ko waaw, lii ma seen ci biir ñu sàng ko moom lu mu doon? Mu ne ma santal Yàlla samaam Cheikh Ibra Fall lañ fi indi biig. Santal Yàlla samaam Cheikh Ibra Fall lañ fi indi biig. Bañ xëyee itam mag ñi nee nañ ñu waajaloon fii ñu denc ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ngir denc ko fa. Waaye bi loola amee, ndekete sëñ Basi, ndekete sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wala boog maanaam sëñ Daam Abdourahmane Lo ak sëñ Ahmadou Ndumbe, sëriñ Daam Abdourahmane Lo ak sëñ Ahmadou Ndumbe, ndekete ñoom la dénkoon bopp, dénkoon na leen boppam pour wax leen moo fi jógee barab baa nga ne. Ndax fii ñu ko denc tey mooy jàkk ji sëñ Touba njëkk julli ci Touba. Ku la ko laaj mooy neer barabu Cheikh Ibra. Ba mu fa jullee la ko ne dénk naa la barab bi na nga ko wormaal. Cheikh Ibra dagg bant samp ko fa. Keroog ba mu fi bàyyi ko bañ laajee sëñ Daam Abdourahmane la ak sëñ Mandumbe la joxañ, daan na bis day ànd nañ ba fee mu samp fa bant, daan na keroog bu ko Yàlla dogalee fii mooy daara ji. Loole Cheikh Ibra itam joxe woon ndigal ne lépp luñ denc ku tedd ki ci biir suuf nañ ko def dubleel ay yoon ay yoon ba mu gën a xóot ci biir suuf ngir ñu denc ko fa, ndax du féete sëñ Tuubaa kaw. Loola sëñ Modou Mbenda la ko dénkoon. Gis naa sëñ Modou Ablaye wax ne sëñ Modou Mbenda ko nettali, maa nga ca waxtaanu Murid Sadikh. Te loola it firnde li mooy mag ñi fekke denc ba it wax nañ ne fañ ko denc tànk mënu foo pour mu teg fa tànkam ci suuf jafe woon na lool ndax xóotaay, te moo ko santaane woon. Bi ci des it mooy lam ñaanoon Yàlla ngir gën a suufe ku tedd ki mooy féete ko suuf, loolu Yàlla defal na ko. Ndax tey boo taxee fii ci barabu ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim, boo xoolee armée li Touba yi aw xur lay doon ci yow. Kon day mel ne sëñ Bamba nga ci tund ba, waaye Cheikh Fall nga ci xur wa. Loolu la santoon, loolu la santaane woon. Kon nag noo ngi ñaan sunu borom mu dolli ko ay leer, dolli ko ay ngërëm, taas ñu ci barkeem, yàggal fi njabootam gii la ko dale ci Serigne Cheikh Jëmb ba ci ñi nga xam ne kenn ku ci nekk tey yaa fi nekkal sa wayjur di doomi Cheikh Ibra, muy góor muy jigéen. Yàggal fi itam mag ñi nga xam ne Cheikh Ibra lañ àndaloon di liggéey liggéey bi, te sa borom dogal ñu joxewoon ko seen bopp, mooy ña ko tàmbalee ca Gànjul ba ci ñi nga xam ne Cheikh Mourou Moustapha Fall leen wàcce ci daara ji. Ndax keroog ba muy tàggatoog mag ñi, dégg naa ci làmmiñu Baye Moustapha Seck, dégg ci làmmiñu Baye Amdi Ñang, Baye Amdi Ñang ci gébb mu wax ma ne ma baayam keroog wax ne Cheikh Ñang ma ne nee mu ne Fall, mu ne diw am na ngërëm la Yàlla, gërëm naa ko, wàcce naa ko. Cheikh Ñang nee ma ne Fall, mu ne ma diw am na ngërëm la Yàlla, wàcce naa ko. Cheikh Ñang nee ma ne Fall, mu ne ma diw am na ngërëm la Yàlla, wàcce naa ko. Waaye Cheikh Ñang nee ma ne Fall, mu ne ma diw ak diw ak diw am nañ ngërëm la Yàlla, waaye wàcce gu ma leen, Moustapha Fall dana leen wàcc. Ñoo ñee nag nga xam ne ci mag ñi mujj ñi lañ bokk. Ñoo ngi ñaan sunu borom mbooleem ku fi nekk tey Toogal leen fi di jëfe ndigal li nga xam ne bàyyi nañ ko fi te mooy la Cheikh Ibrahima tegoon seen loxo. Yàlla na Yàlla yàggal leen fi ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant nag ak a ñaanal bu baax mboolem ñi ñuy topp ci àddina bi yépp nag, di ñaan sunu borom ci barke bis bi nga xam ne mooy bis biñ noppee gis sunu yaakaar ja di Baabul Muridina di maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf, di ñetti fan itam xarit, di altine ci guddi ba set di talaata, sama borom dogal mu fekki sangam bu tedd bi Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla jaare ci defar suñuy mbir àddina ak àllaaxira. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.